Ok, jërëjëf Imam Hassan. Liñ bëgg a waxtaane mooy jàkka, atte yi ci aju, atte yi ci aju ak taxawaay yi mu am, taxawaay yi mu am ci biir jullit ñi. Loolu lañ bëgg a waxtaane incha allahu taala. Loolu nag jàpp naa ne tomb bu am solo la, boo xam ne ci waxtu yëpp war nañ ko fàttali nit ñi, ndax jàkka li muy tekk ci lislaam daa rëy lool. Moo tax fa suñ yéene leeral solo si moom ak ngëneel yi mu am, door a ñëw ci taxawaay yi ak atte yi ci aju.
Jërëjëf. Kon el imam, ñu bàyyi la ak mbokki auditeurs yi rek nga dugg ci thème bi. Yéen ñaanal tawfiq rek, di ñaan di siyaarewaat mbokk yi bu baax a baax, di leen sant baax a baax. Ci kanam itam incha allahu taala fekk 15h45 des na ubbi jataay bi, ngeen mën a jaar ci 33 976 09 09, mën a bokk ci jataay bi, mën a commentaire wala laaj. Kon sëriñ bi, bisimilah.
Waaw kay, jërëjëf. Ñu ngi nuyu mbokk yëpp, leen siyaar, di wax ne jàkka lu am solo la ci lislaam. Jàkka nag bu ñu ko waxee mooy barab bu ñu tànn jagleel ko julli ak ya topp julli. Buñ ko xasee def it, barab baa koy moom. Jàkka du jullikaay, am na yoo xam ne ay jullikaay lañ, duñ jàkk. Lu mel ne léeg-léeg ci dara barab am ñu def fa ab saal di fa jullee, mën nañoo dem ba jëmmi jamono ñu soppiwaat ko def ko leneen. Jàkka nag nanguwut loolu. Boo xasee rëdd ne fii jàkka la, jàkka la, loo jox Yàlla la, waqf lay doon. Kon fuñ jagleel julli ak ya topp julli, barab boobu la ñuy tudd jàkka. Julli ñi dafa julli waxtu juróom, di fa julli ak di fa def yeneen yoo xam ne mook julli daqunte wuñu wala boog déggoo nañ. Suñu waxee jàkk dëgg-dëgg loolu lay tekki. Bu dee baat bi ñuy wax ci arab nag masjid, moom ab sujuutukaay lay firi. Lu tax sujuut daa bokk ci yi gën a jëmmal julli, ponk yi gën a jëmmal julli sujuut ci la bokk. Sujuut googu ci lañ jële tur wi, waaye kon barab bi moo tudd noonu. Jàkk nag am na solo lool, bari na ay ngëneel lool. Bokk na ci li koy firndeel li borom wax ci Alxuraan fi buyuutin adina Allahu an turfaa wa yudkara fiha ismu. Kon ay néeg yoo xam ne Yàlla santaane ñu yëkkati ko, Yàlla santaane ñu yëkkati ko. Yàlla it wax na ne moo ko moom. Moo tax li ñuy wax léegi du barab boo xam ni ki daje sañ a tasaru saa yu ko neexee. Wa annal masajida lillah, jàkka Yàlla leen moom. Ku xas jël barab suuf soo moomoon jagleel ko jàkka, yàgg ñëpp yéen a ci am léegi. Askan gi nga dégg ñu askan jàkk ci ay tur, jàkkay sëñ diw, jàkkay seex diw, askanu xàmmee la, waaye jàkk kenn na ko mu Yàlla subhanahu wa taala. Saa buñ ko keneen moomee sañ caa def lu ko neex rek, nekkatul jàkk. Bokk na ci solo yi mu am mooy béréb yi gënal Yàlla ci kaw suuf. Yonent bi salaam nee na ahabul bilaadi ilallahi masajiduha wa abgadul bilaadi ilallahi aswaaquha. Jàkkaa gën ci béréb yi, jaay yi ñoo ci yées, ndax jaaya ña fay wax lu amut ak ñay giñ ngir seen marché jaag di fa jaay lu jaaduwut ak ña fay jaxasoog yu demee noonu. Waxat na benn xadis ne jàkka mooy néegub képp ku ragal Yàlla, jàkka mooy sa néeg, mooy sa kër. Bokk na ci solo si xam nañ ne masjidu Quba bi koy yonent alayhi salaam di taxawal, booba ma ngay gàddaay jëm Makka, jëm Madina àggagul, ci yoonu la ko tabaxal, la ko tax mooy jàkka ji njëkk a taxawal ci lislaam ba mu wàccee ci xayu Bani Amr ibn Awf. Madina Munawwara ba mu fa àggee ba dal, lu mu fa njëkk a def? Jàkka yoo xam ne bañ koy liggéey moo ko doon jiite, ànd ak nit ñi di ci liggéey. Kon wane ne lu am solo fu jullit daje, li ëpp solo ci lu ñu war a njëkk yittewoo mooy jàkk. Loolu it ku jàng siirab Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu da nga xam ne dundoon na loolu. Fu masa ne la koy njëkk ñor mooy def fa jàkk yoo xam ne bu waxtu jotee mu du fa julli. Daf ko nag bari yiw lool. Yonent islaam nee na man bana lillahi masjidan saghiran kaana aw kabiran bana allahu lahu baytan fil janna. Wax na feneen ne man bana lillahi masjidan walaw ka mafxasi qataa li baydiha bana allahu lahu baytan fil janna. Ku tabaxal Yàlla ab néeg lu mu tuuti tuuti, bu ëllëgee Yàlla faye ko ab pale ci aljanna. Doonte ni jàkk ji day toll ni tàggu picc. Boroom xam-xam dañuy wax ne jàkk mënta tuutee noonu, waaye waxin la ci ne ku bokk ci jàkka loo ci bokkee lu mu tuut tuut, doonte noonu la toll, lañ ci participé mënta defar looyee su am tàgg, bu ëllëgee Yàlla moom sa yéene lay fay, ndax ki def loolu am na yéene tabax jàkka ji.
Kon lu am solo la. Jàkka it nag borom bi tagg na ko, innama yaamuru masajidallahi man amana billahi wal yawmil axir. Ku ngeen gis muy dundal jàkka it gëm na Yàlla, gëm bis penc, ab jullikat la, joxekatu asaka la, Yàlla dong lay ragal. Kon ku melokaan yi dajewul ci yow mënoo dundal jàkka. Dundal jàkka nag ñaar la, amal ko ak di fa def lañ fa santaane. Ki tabax jàkka bañ mën faa jaamu Yàlla dundal na jàkka, waaye ki def saa bu jàkka woote mu wuy jiit mi ngi dundal jàkka. Ñaar yëpp lañ soxla. Bokk na ci ba muy wax it li wane ngëneelu jàkka it, islam bi lim ne am na juróom-ñaari ñoo xam ne bu yomal xeem yi nga xam ne ker du am, nit ñëpp ci naaj la ñu nekk. Am na juróom-ñaari ñoo xam ne Yàlla moo leen di keral ci keroog arasam. Bokkoon na ca wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, waa joo xam ne daa bëgg jàkka, saa bu génnee xelam jàkka ji lay nekkaat, ma ngi séenu waxtu jotaat ba mën a ñëw julli si, ba mën a ñëw julli si. Waxoon na ci xadis ne ndax duma leen tegtal loo xam ne Yàlla da ci fare ay ñaawteef, di ci yëkkati ay daraja. Ndax duma leen tegtal loo xam ne Yàlla da ciy fare ay ñaawteef, di ci yëkkati ay daraja? Ñu ne ko ah kay. Mu ne di jotal sam jàpp ci jamono ji jàpp jafe, ak baril ay jéego dem ci jàkk ja, ak di néggandiku waxtu julli. Dañuy wax ribaat, moo loolu mooy ribaat. Nee na dane ndax du ma leen tegtal loo xam ne Yàlla da ci fare ñaawteef, di ci yëkkati ay daraja? Ñu wax ak mu ne fexe ba booy jàppati jàpp ma di mat, mooy isbaaxul wudu, ci jamono joo xam ne jàpp day jafe, sedd lool, nit ñi di kof kofi, séeréer yu bari di laytoo dama yore sedd, duñ nangoo jàpp, xanaa di tiim, yow nga dem jël sa ndox di jàpp. Foofu ku saxal loolu Yàlla yëkkati say daraja, teggi say ñaawteef. Waaye nag ak baril say jéego jëm jàkka, ak di xaar julli waxtu ne nga ne ndax waxtu jot na mbaa la gis bariwut, di ko waajal. Am na beneen xadis mu wax ne bégalal ñiy dox ci lëndëm yi jëm ci jàkka ya, bu yemal xaamee leer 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 gu leer naññ mooy ne seen kanam, fu ñu jaar day leer nañ ñu xam ko. Bashiril mashaa'ina fi zulami ilal masajidi bin nuuri taammi yawmal qiyaama. Wax na ne it képp ku laab ci këram dox dem ci néeg ci néegi Yàlla yi ngir joxe fa farata ci farata Yàlla yi, sooy jéego jéego bii da lay sippil ay bàkkaar, bii di yëkkat say daraja. Kon dem gi dëkk gi, jéego boo jéggi ñu sippil, ñu tegg la ci bàkkaar, beneen jéego bi ñu yokk say daraja. Kon yaa ngi set ba noppi di yokk. Loolu nag day wane kon ne jàkk kon mbokk yi lu am solo la. Moo tax ñu baax ñëpp fonk ko, ñu baax ñëpp def ko yitte, fu ñu nekk loolu lañ fa njëkk def. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu doy na ci misaal, bépp barab buñ koy askanal boo nee danga fekk jàkk bu askan nga wéree lu muy njëkk def. Àdduna ji boo seetloo tey barab yi nga xam ne tey ñi ngi ñax Sëriñ Tuubaa jaaroon na fi, li ci ëpp dañ ne la fu mu julli woon la. Jàkka ji Imaam Xasan di wax léegi, li fi def jàkka ji cosaan la, Sëriñ Tuubaa moo fi julli woon. Bi mu jógee ci géej gi ba ñëw nekk Darou Manaan, ba fiy jógee di dem gànnaar, ginnaaw tisbaar la jógee Darou Manaan. Bi mu doxee ba tolloog fii takkusaan jot, mu wàcc julli fi takkusaan wàññi, ndax boobu musaafir la. Mag ñam àndaloon dafay ay mandarga ba Cheikh Mamadou Mourtada ñëw defar ko jàkk, sëñ moom Mamoor ñëw yeesal ko. Kon adduna jëpp boo fi doon wër foo dem loolu lay wax, fii Sëñ Tuubaa dafay julli woon. Kon te barab bu mas a dem rek, gis nga ca Gabon ba mu fa nekkee ne ci biiri noonam ab camp boo xam ne mooy Yàlla rek lañ fa nekk, moom mu samp ay bant def ko jàkk. Saa bu julli jotee mu ñëw noddu, ñëpp yi dégg biir quartier gi daal di julli. Loolu day wane ne lu am solo, lu mat a fonk la, lu mat a bàyyi xel la. Jàkk nag ay rôle yu bari ay la am, jullit ñi war nañ ko bàyyi xel. Du rek xëy na li gën a siiw mooy ab barab bu ñu jullee la, waaye loolu lenn la ci, waaye lu bari bari la am. Jaamukaayu Yàlla la, julli, tudd Yàlla ak li'tikaaf. Nit mën na dem ci jàkka ja ngir wuy ji woote julli, waaye mën nañ faa dem it ngir di tudd Yàlla, jàng alxuraan, toog di sikkar, def say lawraat, ndax mooy gën a féex gën a dal. Waaye mën nañ faa dem ngir def li'tikaaf. Moo tax jàkka fi ne kenn du fa yëkkati kàddu, xanaa imaam ju jiite di wax ak nit ñi. Waaye si ñëpp boo looy def ci lu baax dañuy bëgg nga di ko yàllu, ndax am na keneen kuy def lu baax ni yow, te kenn ci yéen warut a yàqal morom ma. Islam nee na jàkk ji dégg nit ñi jàng di jàng ci kaw, mu génn daan ne leen ku ci jàng na nga jàng ndànk, ndax sa morom mi ngi dee la Yàlla bu ko yàqal. Moo tax jàkk kenn du fa yëkkati kàddu. Kon barabu jaamu Yàlla la, waaye nag daara la, daara la it, madrasatun li taalim wa tawiya. Yonent islam ci jàkka ji la daan jàngalee saxaaba yi doon la ak xulafaa yi, masala yu bari ci jàkka lañ ko lay leere. Nit dañëw ci kaw fekk imaam ci minbar mu laaj ko laaj mu tontu.
Wala mu julli ba sëlmal ñu laaj ko mu tontu, wala boog am masala mu ñëw mu taxaw jàkk ji saafara ko, jàngale ko yare ci. Kon barab bu ñuy jànge la. Moo tax ci taarix xalaqaat xam-xam yi jàkk yëpp ko amoon. Barantey ak kàng bu ñu soo ci xam-xam, boo leen laajoon daara ñu doon jànge, dañuy wax jàkka sàngam laa doon jànge. Nga xam daa bari woon ay kilifa, ab xalqa lañ fay am, ñi di jàngale fiq, ñi di jàngale tasawuf, ñi di jàngale tawxiid, ñi di jàngale luxal arabiya, ñeneen ñu nekk seen kenu, ñu naan la kenu Seex diw. Loolu ba tey ci alam islam yi jàkka yu cosaan yi bari nañ loolu. Kon loolu it di lu am solo. Waaye jàkka it dalukaay la ci taarixul islaam. Gan bu ñëwee amul fu mu dal, jàkka ji lay dal. Nuzul la lil fuqaraa wal waafidin. Kon jàkka it buñ jàpp mukk ne ab nit mënu faa fanaan. Ki dëkk ci dëkk bi am kër la ñuy tere mu def fanaan moom ci lu dul i'tikaaf, waaye gan gu ñëw amul fu mu jëm, mën naa leen dal ci jàkka ja. Loolu dañ ko yàgg nettali, mag ñu baax ñu bari bu ñu dëkkee ci dëkk ci jàkka ji la ñuy dal, am fay fan. Waaye nag barab bu ñuy diisoo it la. Kilifa gi sañ naa ne ci jàkka ja woo kaangami dëkk bi di waxtaan ak ñoom ci lu soxal nit ñi ci wàllu diine wala àdduna, ndax mooy barab boo xam ne ñëpp ko bokk. Lu amul njariñ wala ay caaxaan lañ fa def, waaye lépp loo xam ne ak dëgg la te amul njariñ nit ñi seen àdduna ba seen àllaaxira mën nañ fa waxtaane. Barab bu ñuy bennale nit ñi la it. Fu dul jàkk nit ñi mën nañ faa daje, seenu wuute di feeñ. Jàkk nag noo mën a mel boo dikkee sàppe yi ni muy tëddee, sàppe bi njëkk moo jiitu balaa beneen sàppe boobu jeex fees. Noo mën a toll boo dikkee fekk sàppe su njëkk fees, kenn du jóg di la xajal, da ngay dikk sopp yu ci defee. Bu xam se kabar taxaw du julli, ñëpp mbagg ak mbagg, tànk ak tànk. Foofa boroom xam-xam bi nga xam ne daa peeg xam-xam ak ki xamul lu bari ñoo fa yem taxawaay. Boroom alal ji dul jeexal ak ki yorut lu mu xewloo ñooy fa yem taxawaay. Boroom ndombay tànk yi dul jeex ak ki ñëpp yilif daanaka ñoo fa yem ay taxawaay. Kon bu ñu xasee ko jàkka ji, wenn tur la ñu am, mooy ibadallah. Moo waral ngeen gis imaam bi lépp buy wax yaa ibadallah lay wax, yéen jaami Yàlla yi, ndax sifa boobu moo leen boole léegi. Pal gu waay am ak dara jub am ak génn nekk andiwu ko jàkka ji moom. Foofu day wane ne nit ñi benn lañ ci kanam suñu borom, noonu lañ mel. Kon lu am solo la loo xam nit ñi di yëg loolu, ndax su boobaa boo yàggee dem jàkk ba xam loolu, doo gis bit mukk keneen di ko xeeb maa di ko yab, ndax da nga xam ne ginnaaw yaa moom jàkk ji dem dafa muy néegu Yàlla. Kon bu ngeen wutee feneen rek ay pexe la wala yeneen, waaye doonatul lu tegu ci yoon. Loolu lu am solo lu mat a bàyyi xel. Day jokkale nit ñi itam. Bari na ay nit ñoo xam ne jàkk lañ xamante, yàgg julli ñu xamante fa, jaxasoo fa ba séq yu bari. Ndax gan gu dikk rek bu dikkee jàkka ji moom su bëggante xamante ak nit ñu baax ñi ne julli ji, buñ ko gisee gisaa ko dañ ko dem mbokk mi yow foo jógee, xanaa gan nga fi, ñu waxtaan ñu xamante. Nga xam ne tey nit fu jàkk amul nit mën na faa sànc at kenn du ko fa xam, du fa xam kenn. Waaye bu jàkk amee te ngay wuy ji jàkka ja, doo fa def ay weer lu dul ne ña nga war a xamante ñëpp da ngeen xam. Kon loolu bokk na ci ay njëriñam. Bi ci des it nag barab bu ñuy dimbalante la. Asaka yi ci jàkka yi lañ ko daan andi di séddale, ndimbal li daan ñëw wala sarax yi ci jàkka yi lañ koy andi ko séddale nit ñi. Ndax foofu it njariñ li bokk na ci léeg-léeg nit soxla ndimbal, nit it nit la léeg-léeg mu yor àll di dimbalee, waaye jox ko nit dana am lu muy yëg. Bu ngeen dajeetee day bëgg nga sant ko, wala boo ko rombee jàdd nuyu ko. Bu dee asaka moomoo ko, danga ko war a jox. Bu dee da ngay saraxe ngir Yàlla it nag, bu leen laa tubtilu sadaqatakum bil manni wala sa bu kenn da nga indi sarax ba ci jàkka ji nag, ilimaan di ko séddale, kenn du xam ko joxe sarax. Baax na ci yow mi joxe ndax sellal am na ci, moom it mi jëlit ak doyadi gu muy dajeel ki ko sarax ne xam ne déew ma sarax kon suñu ma mel nen ci kanamam, woyof googu ngay wane mën naa ñàkk, day mën a ñàkk. Loolu bokk na ci njëriñ yi dajale ndimbale ci jàkka yi, ilimaan di ko séddale. Ki joxe moom Yàlla rek tax mu joxe. Loolu bokk na ci ay njëriñam. Bi ci des jàkka yi tata la, bokk na ci barab yi nga xam ne ku bëgg a mucc seytaane fonkal jàkka. Sëriñ bi nee na seen tata yi ngeen am ngir mucc seytaane ñett la: jàkka ci jiitu, saxal tudd Yàlla moo ci topp, ak jàng Alxuraan. Xusunukum maan min asheytaani thalathatun jaada biha bayaani, awaluha almasjidu, thumma thani dawaamu dikrillahi fi l azmani, thalithuha tilawatu alqurani bi tuhri ma tadabburil maani. Kon ku bëgg a mucc ci seytaane fonkal jàkka, fonkal tudd Yàlla, fonkal jàng Alxuraan. Mooy saafara si gën a gaaw ci tàggale nit ki ak seytaane. Kon loolu it bokk na ci ay njëriñam. Kon bari na njëriñ yoo xam ne yii njëriñ yi diine la ak njëriñ yi àdduna. Léegi nag loolu moo tax moo bari atte, moo tax jàkka ku mat a fonk la. Nit ñi dañ ko xamul rek. Fii lu ñu jàpp ab julli waxtu juróom la, Bi ci des it ña koy def ñu gën a bari mooy nit ñi dem nañ ba daanaka amatuñu soxla, jàpp nañu ñoo war a julli ci jàkk. Léegi-léeg nga gis ay gone yu néew néew, nga gis ay gone mag ñoo xam ne retraité nañ wala ñu mel noonu, ñooy fonk jàkk yi ba mel ni jàkk alali mag la. Déedéet, jàkk ñëpp ko bokk. Ndaw ñi lañ fa gën a soxla, ndax Yàlla soxla ndaw lool, ndax gis nga ni muy tàgg ndaw loo xam dafa màgg ci sopp Yàlla ak topp Yàlla, cër bi bokk na ci ñi Yàlla di keral ci aljanna. Kon loolu fexe ba ndaw ñi tàmmu jàkk, xam ne seen yëfa, buñ jàpp mukk ni yëfi mag ñi la, waaye ñëpp ko bokk. Mag mi dund ba màggat ba àgg ci moom, bu dematutoon am na ngànt, waaye gone gi toll ci rek daa war dem jàkk. Xëy na ci suñu masab dem julli julli mbooloo du farata, waaye yeneen masab yi sax jàpp farata la. Waaye lu mën a xew, ki julli ci jàkka ja moo gën fuuf ki julli ci këram. Mbooloo sax bu dul jàkka, mbooloo ci jàkka ko gën. Man ngeen day ci ëtt bi def mbooloo, dëgg la mbooloo la, waaye daraja ja ngay am, ngëneel la ngay am boo demee ci jàkka ji lay ëpp. Ndax booy dem, ñu ko waxee léegi, jéego yi nga dem ak dikk yëpp ay daraja la, ñu lay farale bàkkaar di yokk saw yiw. Kon lu mat a fonk la mbokk yi. Loolu moo tax moom atte yu bari ci aju. Atte yi ñaari xaaj la: luñ fa digle ak luñ fa tere. Te it mat naa xam. Yiñ fi digle bokk na ca bëgg nañ ko tabax jàkk. Ku tabax jàkka kon di ko defar, barab bu ne jàkk war na fa am. Maanaam ay jullit yu nekk ne ci barab di dund amuñ sañ-sañu bañ a tabax jàkk ñoom. Kooku moom bu ñuy wax naan fardu kifaaya la nanga mooy ne, waaye am na ci dëkk bi daa bokk ci sha'airul islam. Ñàkk jàkk nga xam ne dëkk bépp jàkk amu fi, loolu moom dëgganul ci ab jullit, dëgganul ci ab jullit. Sëriñ Tuubaa it li mu doon jàngale bokk na ci li fësal loolu. Sëriñ Mbàkke bu su nee bi muy wuyu ji boromam, ñetti mébét lañ ko xamal yoo xam ne sottiwut, mooy jumaay Tuubaa ak jàngu bi ak dem Màkka. Ñett yooyu la wax ne mébéte moo woon te àggut, suñu borom dogal na yëpp ginnaawam. Léegi kon dundal jàkk, di ko tabax ci barab jàkka ne fa, waaye bu fa nekkee it di ay woote allahu akbar, saa yu ku noddukat waxee, yow jullit bi lay woo, Yàlla màgg wala Yàlla gën a màgg lan lu dul moom. Suñu daana ko jàngale, ku xas dégg allahu akbar mooy leneen lu dul dem wuy ji Yàlla dëgganatul. Kon lu jëf baax baax baaxatul feeg wuy ji booba ñëw. Kon dundal jàkka ci di fa dem ginnaaw bu ñu ko tabaxee, loolu bokk na ci atte yi ci aju. Barab bu ne it ne mooy safa tabax jàkk, barab bu ne fu ne rek mën nañ ko jël def ko jàkk, loolu it am na solo. Duñ wax ne jàkk barab sàngam lañ ko wala barab sàngam, maanaam tey xëy na day topp aajo, dana topp aajo ak yooyu, waaye amul fuñ ne barab sàngam kenn du fa tabax jàkk. Maanaam amul ci kaw suuf fuñ naan feebaru fa def jàkk. Léegi nag jàkk jege jege goo xam ne du aajo, waaye dañ ko soxlawut, waaye bépp barab suuf su ne ci kaw suuf te ña fa nekk soxla jàkk, mën nañ faa def jàkk. Bi ci des it bokk na ci ay atam dañ ko war di setal. Am na ci xadis bi wax ne yonentu alayhi salaam digle ne kër yi sax ñu def fi ay jàkk. Kër yi li mu jublu wax mooy quartier yi, quartier yi ñu def fi ay jàkk ba noppi di ko setal, di ko xeeñal gët. Kon jàkk daa war di set wicc ak gët. Waxoon na ne gaaral nañ ma tuyaabay sama xeet ba ci ba ay ñaawteef yi nit ñi def. Nee na ba ci tuyaaba la wax sax yi nga xam ne Yàlla bindal jàmbi la, ba ci salte bu ne ci biir jàkk nga dindi ko, Yàlla wan na ko tuyaaba ju rëy ji ci nekk. Nga xam ne kon setal jàkk bokk na tuyaaba ju rëy ci nekk. Bokk sa yitte, waxuma la kon di ko taqal, waaye fexe ba loo fa romb rek bul ne diw ko war a dindi wala danañ ko bale. Yow doonal ki koy bale. Da ngay dugg ci biir xatal xadaat yuxrijuha rajul min masjid. Ba tey bokk na atte ci aju mooy jàkka ju ne waxtu yépp lañ bëgg ñu dafa noddu. Noddu fardu kifaaya la ci ab dëkk, waaye sunna mu akkada la ci bépp jàkka. Jàkka ju ne moom waxtu jotee ñu nodd fa sunna la. Noddu ngir lan? Ngir xam le ne waxtu wi jot na. Noddu ngir lan? Ngir woote ñu julli si. Moo tax lu mën a xew jàkka dañ caa war noddu. Bu ngànt amee ba julli si duñ am itam dañoo war noddu moom. Ndax lan? Du rek kaay leen julli si, loolu dong de, waaye waxtu wi jot na la. Ndax am na koo xam ne julli ji waru ko, jigéen ñi julli ji waru leen, way wéri di am nañ ngànt, waaye war nañoo xam waxtu jot na, ndax julli kenn du ko def te waxtu jotut.
Kon jàkka moom fu mu nekk waxtu jotee dañu war a noddu. Nodd yi nag ci ay heure lay tënku yoo xam ne dañ ko war di xam. Moo tax di su ko làmbatu, di su ko nattale. Waaw, ndax saa boo ne waxtu jot te waxtu jot, dañuy wax noddu te waxtu jot dafa xaraam. Fenn lañ ko maye, muy noddu gu njëkk fajar, noddu yeete googu. Bi ci des it noo jàkk bokk na ateem dañ koy waajal boo fay dem. Jàkka kenn du jógee rek sa liggéeyukaay ak sa yére yu tax ak sa yu nangam daal di wuti jàkka ja. Dégg nga, dañoo bëgg ngay waaj toilette, sol set, sangu ba set, fekkee daal sangu, sol yére yu set, xeeñoo gët bu dee góor, dem jàkka ja. Xudu zinatakum inda kulli masjidin. Loolu bokk na ci li ñu santaane. Bokk na ci ay tamit booy dugg ci jàkka da ngay tudd Yàlla, bismillah allahumma aftah lii abwaaba rahmatik. Booy génn, bismillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah allahumma inni asaluka min fadlik. Ñaan yooyu yu baax la yoo xam ne naa bàyyi xel. Bi ci des ci jàkka, ndeyjoor a fay jëkk, moo fay mujj. Saa booy dugg jàkka sa loxo ndeyjoor, sa tànkum ndeyjoor nga jiital. Booy génn jàkka it sa tànkum ndeyjoor muy mujj. Kon mooy jëkk jàkka mujj fa. Kon booy génn càmmoñ ngay jiital. Safaanam mooy wanag. Wanag moom càmmoñ fay jëkk mujj fa. Néeg nag mu wuteeg ñoom. Néeg ak kër moom booy dugg jiitalal ndeyjoor, booy génn jiitalal ndeyjoor. Kon loolu it bokk na att yu baax yi moo tax xam. Bi ci des it bëgg nañ loolu jàkka waa fekkee ay jigéen dana fay julli si, donte waru leen, waaye kenn du leen ko tere. Yonent bi islaam nee na bu leen tere jaami Yàlla yi, jigéen ñi bu leen tere jàkka yi, waaye nag ñu jullee ci seen kër moo gën ci ñoom. Waaye kon ku bëgg a dem it xëy na bëgg déglu waare bëgg a jariñu mën na bàyyi ko mu dem, waaye boobaa nag sopp na ñu jagleel leen buntu. Ba koy yonent ay salaam waxee ne buñ bàyyi woon buntu bii de bàyyee ko jigéen ñi. Naafi nee na ba ko Ibnu Umar déggee ba ni mu génnee àdduna dugg jaaratu ci buntu boobu. Xam ne kon bu ñu say jàkka it bu fekkee ne jigéen dañ ñëw am na wut buntu boo xam ne dañ naan fii muy babu nisa, nit ñi jigéen ñi bàyyee góor ñi bàyyee leen ko, loolu am na solo. Nga xam ne ñoom buñ dikkee dugg ne ci ginnaaw sàppay góor ña di teewe yiw wi, loolu bokk na ci li ñu bëgg. Jàkka it bëgg nañ ko wattu nos bi, nos bi jàkk. Jàkk dafa am nos, mooy toftaloo gi. Bi ci jiitu mooy ilimaan, innama ju'ila al imaamu li yu'tamma bi. Ilimaan ku ñu roy la. Ñu bari ci nit ñi dañuy gis koo xam ne ilimaan da ngeen bokk na ci jàkk ji rek, waaye day man royoo ko. Léeg-léeg yaa ko njëkk sëgg wala ngeen di sëggandoo, waaye dañoo bëgg nga nekk ba mu def ba noppi nga door def. Loolu moo tax bàyyi xel la. Ilimaan dañu bëgg nga def ba mu def ba noppi. Moo waral bu dee bu kàbbaree ba noppi ba sëgg, kàbbaral sëgg. Bu jóg noonu lu muy def noonu rek, yow daanaka jërul ngay xool jëmm ji, waaye déglul ay kàddoom nga roy ci loola. Loolu la ñu sant. Waaye bari na ñoo xam ne imam yëngutu rek ñu yëngutu. Te ñaar moom waxuma la njëkk ko def ilimaan, waaye bu ngeen ko defandoo képp sa julli yàqu. Mooy kàbbaru armal ak sëlmal. Ku ko defandoo sa ilimaan sa julli yàqu. Yi ci des nag njëkk ko def ilimaan day xaraam, day am bakkaar. Defandoo gi dañ koy sib. Yooyu mën naa bàyyi xel. Kon di topp sa ilimaan nos boobu nga ne ci ginnaawam dañ ko soxla. Moo tax it dañuy wax ci ne bokk na ci dégg fiq ñaar yi ilimaan du ko taawee. Ilimaan ju dégg fiq du taawee ñaar yi, mooy kàbbar armal ak sëlmal. Ndax dimbule ñi ne ci ginnaawam te xamuñ. Ilimaan ju tàmbal naan allahu akbar, ah séeréer yi nga xam ne dañu bëgg a yàkkamti bëgg a dem, dañu daal di gaaw kabar ñoom daal di àggale. Njëkk àggal sa imaan seen julli yàqu tàmbaleeguñ. Wala ngay sëlma ne assalaamu aleykum, wax rek assalaamu aleykum. Moo tax yooyu ci fiqhul imaam la bokk. Mën naa bàyyi xel baax a baax. Kon topp googu baax na ak yemale sàppe yi. Yemale sàppe yi Ibnu Islam daal na ci son lool, dañ la xam ba noppi mu topp sàppe yi naan yemale leen ko. Sàppe jub yam bi ci des it sësaloo xar ay xar ay yaraax yaraax ba ñu ne ci diggante bi. Loolu bu ngànt amut noonu moom noonu la war demee. Nit ñi sësaloo mbagg ak mbagg, tànk ak tànk. Sàppe su njëkk day feesit ñu door a sos beneen. Sàppe it nag ci digg bi lay tàmbalee. Fi ilimaan taxaw ci ginnaawam fay la fi la sàppe tàmbalee. Nit ñi jëm ndeyjoor ak di jëm càmmooñ ba mu fees, ndeyjoor gay gën. Waaye buñ toogee taxawee fii dañuy taxaw fii ba sàppe si fees. Bu xasee fees it beneen sàppe di sos foofu lay tàmbalee. Du tàmbalee ci ndeyjoor, du tàmbalee càmmooñ, ci digg bi lay tàmbalee waat. Nit ñi yokk jëm nee yokk jëm nii. Bu soos feesee ñu demaat beneen ba jàkka ji fees. Loolu it nos boobu di ko xam lu am solo la. Bu ko defee di ko bàyyi xel ci jaamu Yàlla gi, di ci dimbali nit ñi. Nit ñi da ci bari ñoo xam ne léeg-léeg day am fu ñu dàkk moom.
Foofu la ñu bëgg a toog, doo xam lu tax. Bu ko defee bu jàkka ji wéetoon sax, boo leen nekkaale fi ñu bañ, dañoo xam ne nag ci julli gi la bokk. Min tamaami salaa, taswiyatu sufuuf min tamaami salaa, noonu la koy yonent alayhi salaam daan waxee. Kon loolu ñu di ko bàyyi xel, donte nag bëgg nañ ak nag boo nekkee ci jàkka, parce que loolu ci li ñu tudd jokk sàppe lay bokk, mooy sàppe yu matut, loolu dañ koy tere. Am sàppe fee ñetti nit, fee ñeenti nit, déedéet. Balaa ñoo sos benn na fekk bi nekk fees. Kon saa boo duggee ci jàkk, xoolal sa kanam, sàppe yi la jiitu, bu la leeree na fees nañ, nga door a sos nag beneen. Loolu bokk na ci li ñu santaane ci nos bi nga xam ne nosub jàkk la. Bi ci des nag déglu jàkk, dañ fay déglu. Bu ilimaan de jàng ci mazhabu Maalik kenn du jàng, dañuy déglu imaam. Déglu nag bokkul ak noppi, nit ñi dañ koy jaawale. Am na ñoo xam ne ñu noppi waaye déglu wuñ. Boo leen laajoon lu ilimaan doon jàng duñ la ko wax, ña ngi ci yeneen. Waaye te nga xam ne déglu lañ la sant. Déglu googu ngay déglu ilimaan mooy wuutu jàng gi ñu la santoon nga jàng. Waaye bu fekkee yow da nga ne ci Yàlla waaye yaa ngi ci jaba, yaa ngi lijjanti yeneen ci sam xel, ba buñ la laajoon lu ilimaan doon jàng nga ne xaw ma ko, kon yow dégloo ilimaan, kon day mel ni jàngu sax. Moo tax loolu it ban daa bàyyi xel ci jàkka ji. Bi ci des it sàppe su njëkk am na solo lool. Yonent nee na bu nit ñi xamoon li nekk ci noddu ak sàppe su njëkk, kon day ni jaral ñu di ko tegee bant, kenn du ko nangu bàyyi sa morom. Noddu ak sàppe su njëkk, moo tax lu am solo la. Donte nag bëgg nañ imaam ñi sës si moom doon ñu xam, ndax ilimaan day am ngànt. Ilimaan dana jiite ba mu yàgg moom ngànt ci dootu mën a jiite, war a dellu ginnaaw, keneen ñëw ci kanamam. Boobaa ñi ci ginnaaw muñ xamul dara dana jafe. Dana julli bu yàgg mu gàgg, ñu war koo gàgganti. Ñi ci ginnaaw bu koy ñi sës si moom kenn mu ko caa gàgganti, mën naa mu jafe. Te yooyu yëpp ci julli la bokk. Yonent islaam mi Yàlla wàcce moom ci alxuraan, julli na tëb ab aaya ci suratul Furqaan. Saaba yi ne cell, bi ñu sëlmi la ñu wax ko mooy lu tey ngeen gàgganti ma. Ñu ne ko dañoo defoon dañ ko man suuxal, maanaam jàpp ne moom du jóg, mu leen déedéet damaa jóg. Kon gàgg du ayib ci imam, ak jël ak juum yooyu ci julli la bokk. Julli na ñaar rakk sëlmal, Zul Yadayni xir baax ne ko dañoo wàññi julli gi wala da ngaa juum? Mu ne ko dara amu ci. Mu ne ko ah kay. Mu laaj, ñu ne ko waaw, ñaar rakk nga julli de. Mu daal di jóg mottali sujjóot ba'da salaam. Kon loolu day wane ne ñii sës ci imaam yi doon ñu xam sopp nañ ko ngir su imaam juumee. Ak sax Yàlla tere bu imaam moom ngànt mënoon naa julli ba mu yàgg mu jekki-jekki daanu wéradi, du tax ñu dagg julli gi de, keneen day ñëw place am àggale julli gi. Bu julli mu yàgg am jàppam toj, day génn dem, wala muy bori deret day génn dem, keneen ñëw àggale julli gi. Waaye nag loolu mu doon ñu xam sës ci moom. Waaye nag loolu tekkiwul taxat yow mi xam rek tax nga ne tey ba mu neex la nga ñëw ne nañ ma fi bàyyil sàppe su njëkk si. Déedéet, jàkka kenn amu fu barab ku dul ki njëkk a ñëw. Imaam mi sax waxtu wi ñu ko may bu weesoo te ñëwut, keneen taxaw barabam. Yow Xasan mi jàkkam su tardé yenn tardé bu dikkee fekk keneen taxaw fa, te yoon ko fay taxawloo. Kon day wane ne kenn amu fu barab ku dul ilimaan ci kaw mu bañ a tardé. Moo tax ñooñu it dañuy bëgg kon ñu teel a ñëw, waaye tekkiwul ne dañ leen fa bàyyil barab yi, dañoo bëgg ñooñu teel a ñëw ci jàkka ji. Ab nos la. Bi ci des ci jàkk, ku fa dugg na nga ko nuyu. Bu fekkee ne bi ngay dugg ci jàkka ji yéene toog ci jàkka ji moom nga am, te waxtu wi nekk waxtu wu naafila dagan, te nga ànd ko njàpp bala ngaa toog julli ñaar rakka. Allahumma ajjuma imaam ne ci minbar bi, foofu moom ci mazhab Malik julli day xaraam, lu dul déglu ilimaan daganatut. Jàkka yi dañ fay digle lu baax, dafa tere safaan, kenn du nopp ci safaan. Yonent alayhi salaam benn waaye ñëw na fekk ñu toog jàkka ji, mu daal dem julli ñaar këpp këppal. Yonent ne ko dellu nga julliwaat, julli woo. Daa julli ñaar rakka, daa dem ñëw nuyu yonent bi, mu ne ko demal nga julliwaat, julli woo. Mu def ko bi ñetti yoon, moom la ñu tuddee hadis al musii salaatahu. Fekk tuma nii nag ay at dal la defut, day taf tafee rek. Mu ne ko nag ci la ko jàngalee nu ñuy jullee, ni ngay taxawee dal ba ci lépp dal, nga jàng booy rukkoo, booy sujjoot. Loolu day wane ne kon ci jàkk boo fa gisee lu dul noona dañ ko war tere, waaye nag bil xikmati wal maw'izatil xasana. Benn waay gis na benn waay bu jàpp dugg ci jàkka ji te sën yi am fu weex foo xam ne tooyut, mu ne ko sa waay demal nga jàppiwaat, sa jàpp mu baaxut. Fii nag nit ñi dañuy wax ne man du ma dama jàpp sama jàmbur, du ma dugg lu sama yoon nekkut. Sa yoon a ngi ci diine, kenn du ci wax loolu. Digleeg tere dañ ko santaane, na nekk rek bil xikmati wal maw'izatil xasana. Waaw, bil xikmati wal maw'izatil xasana. Benn waay ñëw ne jàkk ci toog ne cel, ñu ne ko sa waay loolu tey julli ñaar rakka, daal di jóg julli ko. Kon loolu it yu ñu wax la, léeg-léeg ni ñu fekk ñëw jàkk day ñëw rek toog, Ne ko sëñ bi da nga am ngànt wala jàppoo wala nanga sa da ko ndax am la ngànt léeg am ngànt mën naa tajeeg waxtu wu naafila dagan, wala moom ci boppam fësta yéene toog ci jàkka ji, xëy na daa nar a dem, waaye képp ku fa nar a toog te waxtu di waxtu naafila dagan te nga ànd ko jàpp, bëgg nañ nga julli ñaar rakka door a toog. Loolu ci atey jàkka yu am solo bokk. Bi ci des it jàkka bokk na ci ateem jigéen mën na faa teew ci ab sartam. Sarti jigéen yi teew jàkk mooy bu ñu xeeñoo gët, bu ñu takk lu yëngu, bu ñu sol yére yu xañaaral, dara ci seen awra feeñ. Te xam nañu awra jigéen ci xool mooy xar kanam bi ak tenq lu ci lu ko bokk ci la bokk. Lu mel noonu nag yooyu su ko jigéen matalee su bëggee dem jàkka kenn du ko tere, donte moom mu julli ci këram moo gën. Bi ci des it dagan na ci timis ak gee ñu boole ko ci jàkk. Bu timis jotoon muy taw mbaa mu lëndëm, man si naa julli timis julli gee dem ñibbi, waaye nag bu doon kër kenn du ko fa def. Loolu jàkka lañ ko maye. Jàkka yi ñuy wax it nag mooy jàkka joo xam ne mu baax la, jàkka joo xam ne pour ñëpp la. Waxuñ nga tabax sa biir kër jàkka joo xam ne yàgg sa njaboot képp yéen a fay julli, bu ngeen tëjee seen buntu kër kenn du fa dugg. Yooyu jàkk yu atte jàkk ku daanaka musalla la. Waaye yi ñuy wax nii, atte yi ñuy wax nii mooy jàkka joo xam ne ñëpp ko bokk. Mën naa ne sa kër waaye day am buntu ci mbedd mi, saa bu ñu noddee ku bëgg a julli bu dikkee mën a julli. Dégg nga, jàkka ma ne sa fa toog te jàppoo, waaye nag sib nañ dugg fa te jàppoo. Kon mooy mën nga faa dugg ne fa bu yàgg sam jàpp toj te doo jóg, nga toog ba waxtu jot nga jàppi. Waaye nag boo fay dugg dañu bëgg nga jàpp doo faa dugg moom. Yéefar mën na faa dugg bu dee aajo la, mën na faa nekk. Bi ci des it dañuy bañ jàkka mu nekk murabba. Waaw, mu ñàkk nekk murabba. Murabba mooy dekk koñ kaare. Jàkka loolu lañ bëgg mel ni. Bi ci des it guddaay bi ak yaatuwaay bañ a sore. Léeg-léeg gis ñu bari fi ne jàkka guddaay bi ëpp lool yaatuwaay bi, loolu église yi ñooy mel noonu, waaye jàkk dëgg dëgg wërta mel noonu. Jàkka yaatuwaay bi wërta ëpp lool guddaay bi, wala boog guddaay bi wërta ëpp lool yaatuwaay bi. Boo ko seetloo jàkk yonent ba jàkk yëpp, boo ko seetloo fi ne day xaw a nuru murabba, donte ñaare am na tuul ak ard, waaye guddaay gi du lu bari. Ci misaal mën ngaa def 30 mètre da jàkk jumaa jom ñu wax jàkk ju mag ci guddaay, def 20 mètre juróom yaatuwaay, wala ñaar ba du fes lool. Amaana mu nekk 30 mètre yaatoo juróom wala juróom benn mètre, nga xam day sew gudd nii, loolu moom taamuñ ko ci jàkk. Bi ci desit na nekk koñ, surtout penk bi na def nii ab koñ bu mu nekk. Léeg-léeg ngis jàkk yu ñu rafetal dañ koy tourner nii, loolu dañ koy tere ci jàkk. Dañuy tere jàkk joo xam ne ni ñu ko tabaxee maa dafa rond, ndax lan day dagg sàppe yi, ndax lan am na ci koñ bi fii ku fi nekk du jublu xibla. Bu ko defee am na ko xam ne bu taxawee fa buy sujjóot feneen lay jublu, waaye du jublu xibla, mbaa boog dana génn sàppe yi. Moo tax dañuy bëgg mu nekk lu nekk ab koñ, bu ko defee ñu taxaw foofu. Bi ci des it jàkk dañuy bañ xibla bi nekk ci koñ, lu mel ne fii nii ilimaan taxaw jëm nii, nga xam ne waa sàppe yi day sutante, sàppe yi gën a sësim dañuy gën a gàtt, ya ci ginnaawam gën a sut, noonu lay demee. Loolu dañ koy tere. Léeg-léeg nga gis ñu ko def nag xëy na ngir ñàkk xamal. Moo tax yëpp jàkk kenn waru koo tabax ci lu dul ku xam fiq gii di tabax ba wax la ci aju ak nañ ko war defee. Waaye yéene kese kese ak bëgg lu baax doyu ci, ndax yëf Yàlla la, kon nañ ko war teg ci xam-xam, bàyyi xel loolu. Bi ci des it jàkka loolu lépp ci ay àtte yu ci aju la. Bëgg nañ it ku tukki woon bay ñibbisi, boo dikkee na nga jaar ci jàkka ji wala nga dem sa kër. Yi sunna yi ni ñu reyal bokk na. Jaar ci jàkka ji julli ñaar rakka door dem sa kër. Bëgg nañ ab sëy buñ koy fas ñu fase ko ci jàkka, du ci sart nag, mën nañ ko fase fu ne, waaye defe ko ci jàkka daa gën, ndax xadis bi waj'aluhu fil masajid, ndax ñaan ak barab barkeel la, ñuy saagu loolu. Julli tisbaar ci jàkka ci mazhabu Malik bu tàngee suñ comme jamono yu ñu toll nii mën nañuy serlu, ba demoon tey fi ma ne Mauritanie dañuy dem ba 3h30 ñaare ñu door a jul tisbaar, ndax abrido bi salaa fa inna shiddatal harri min fayhi jahannam. Kon tisbaar bu tàng jamono tàng loolu dañuy bëgg nga bàyyi ba kër yi génn ba nit ñi mën a jaar ci kër yi ñëw julli si. Waaye loolu nag waxuñ ko ne ci këram, jàkka ji la ñuy wax, jàkka ji nga xam dañu fay woote, bëgg nañ lu mel noonu bu amee daal nit ñi xaw a yeexe tisbaar.
Jàkka mën naa nekk ab tribunal. Qaadil muslim mën naa ne ci jàkk ci di àtte nit ñi. Loolu daana am. May na faa séddale it. Indi nañ alal jóge Bahrayn ni yonent ne nañ ko tasaare ci jàkka ji. Kon may na faa séddale. Daañu def asaka yëpp. Kon loolu lépp ay àtte la yu ci aju yoo xam ne yu ñu digle ñu di ko def la. Waaye nag yañ fay tere bokk na ca tabax ko foo xam ne soxlawuñ ko fa. Waaw, jàkka daa jaadu woon tey ci dëkk yi bu ñuy natt ñu xam ne nangami kër yu ne war nañu am jàkka yi na yu toll nangam, nga xam ne ña ca koñ ba dañ fa mën di jullee seen waxtu juróom. Nangami koñ yu sësaloo yu ne war nañu am jumaa yoo xam ne quartier fa jege danañ fa mën a jullee ak juma. Loolu moo jaadu woon. Fii nag day mel ne day def ci nit ñi yéene nit ñi, léeg-léeg nit am bëgg lu baax am ab pàkkam dagg ci, wala léeg-léeg sax gis da ko dagg mbedd mi. Kon jàkka kenn du ko tabax fuñ ko soxlawut. Ba tax mel ne sëriñ bi sax am na kilifa yu mu jox ndigal ci ñu taxaw ci mel ba nga xam ne nii ku bëgg a defati jàkk ci dëkk bi da nga jokkoo ak ñoom. Su ko defee ñu xool foofa ba xam jàkk jaadu na fa wala déet, xool it la jàkk ci laaj, mën laa teg yoon ngir boo ko defee. Lu am solo la. Man sañ maa wan ci fii ak soriwut fii, mbokk mu ñëw di ma xool loo jàkka, tabax nañ ko ba kuule ko, waaye ba nga xoolee jàkka jublul xibla. Te nee na benn baay rek moo ko rëddal jàkka, du lu ñu rëdd nii rek. Kon loolu it mat a bàyyi xel la. Kon dee su ko def fu ñu ko ajowut, dee su ko def ci moomeelu jàmbur. Loolu bokk na ci mbedd yi. Mbedd ku am sa bëgg sa yéene bëgg tabax jàkk, daggal sa kër def ko ci. Waaye dagg mbedd mi, mbedd mi pour leneen la, lu ñëpp bokk. Ci yow tabax jàkk yow waru la, sañ nga ko nag ngir bëgg tuyaaba, waaye na fekk muy loo moom. Waaye li nga bokk ñëpp moom sañoo ko dagg di tabax jàkk. Loolu it du mat a bàyyi xel la. Kon faw bu fekkoon tey nag ñi yilif lépp ñoo xool ne bàyyi nañ ci xel loolu, da jàppee ko lu mën a nekk. Waaye kenn nit wala ñaari nit wala benn koñ ñu jékki-jékki rek ne fii daal mbedd mi yaatu na, kon nañ ci dagg. Ba ñu yaatal mbedd mi am na lu taxoon yoo xam ne yeneen mooy tax ñu di ko soxla. Kon yooyu ñu bari na bàyyi xel. Kon na doon loo moom, te it boo ko may ba noppi nag na fekk fa nga koy def mu jaadu fa. Waaye léeg-léeg gis jàkk yoo xam ne am mbedd dox seen diggante, day mel ni kenn ku daa bëgg jàkkee boppam. Waaye bu fekkonte ne fooy jullee rek la, am nga fu la jege loolu foo xam ne mën nga faa dem. Kon loolu it mën na bàyyi xel. Jàkka yi deesu ko tabax ci alali asaka. Loolu bokk li ma bàyyi xel. Asaka kenn du jàkk, kenn du ko yalwaanal. Kees yi ñu def bind fa li wa ci laahi, bu fekkee ne fuqaraa yoo fa nekk, ilimaan yaag bilaal yaag ñoom ñoo ko moom, baax na. Waaye bu ne jàkka jee ko moom, dëgganut. Jàkka taq-taqi nit ñi la, deesu ko defaral néegub Yàlla. Ya daaw taq-taqi ni asaka taq-taqi nit ñi la, deesu ko tabaxi néegub Yàlla. Lu tax yonent ay salaam du lekk sarax, du lekk sarax, jàkk néegub Yàlla. Kon yooyu lu mat a bàyyi xel la ci mazhabu Malik. Asaka kenn du ko def ci jàkk. Asaka alali fuqaraa yi la. Jàkka ñi am alal la war, ñoo war tabax jàkk, nit ñi di jaamu Yàlla. Faqir bi nag ñu jël alal ji nga xam ne ku néew doole ko moom di ko tabaxale jàkk, loolu du yoon. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Bi ci des it noonu ñu wax, jàkk daa war a nekk murabba bu mu doon meneen. Ngànnaay kenn du ko génne ci jàkk. Yor sa paaka ak sa nangam mooy sa pistolet, boo duggee jàkk denc. Ki des daa wax naan ku ci rombati jàkk yor ngànnaay, na nga ko dëpp nii, téye ci ñaw kay ba nga xam ne yow mi naru ab safaan. Waaye téye ci ponk bi di waaxu mel ne da nga am ku koo jëm, loolu lañ koy tere. Dégg nga, jàkka kenn du fa commerce, kenn du fa yéene lu réer. Yonent bi salaam nee na ku ngeen gis muy jaay wala muy jënd ci jàkk, nee ko Yàlla nga perte su njaay mi, Yàlla moom bénéfice. Ku yéene lu réer ci jàkk, nee leen ko Yàlla bu mu feeñ. Yooyu te waxuñ ko pour yooyu. Kon yooyu mën na bàyyi xel, kenn du fa yéene. Moo waral léeg-léeg it dara xew ñuy jël rajo yi yàq yi di yéene, loolu waru su ko def. Kenn du fa dugg ak xet gu naqari. Naankati saxaar yi dañ leen tere jàkka, ndax ku den na ñoom dar sa gémmiñ. Ku Yàlla na too wéré gu am xet gu naqar gi muy àndal, kooku dañ koy tere jàkk. Yonent islam noonu na laaj mii ak soble ku ko lekk ci nañu bàyyil suñu jàkk. Jàkk kenn du fa tifli. Nee na yonent islam nee na albuzaaqu fil masjidi xati'a, bàkkaar la, ñaawteef la, ku ko def da nga ko war a suul. Surtout jàkk yi nga xam dañ koy perang moom, boo fa tiflee lor ju bari ngay indi. Noona gis na ñaawteefi jëf yi, lor wuñ bàyyi ci jàkk kenn dindiwu ko, ci la bokk.
Kenn du fa yëkkati kàddu ci kaw ci lu xam-xam ak waare. Ilimaan di waare ak ilimaan kuy jàngale nit ñi ji dong, waaye waxtaani àdduna wala yeneen kenn du fa yëkkati kàddu ci biir jàkka. Kenn ku sañ ngay wax nag ak ki nga dendal ngeen wax nànk. Moo tax bu ñu doon tàggee di sax ci biir jàkka, mën ngaa dugg ci biir jàkka ji ko mbooloo morom mu te nga déy la neen diwoo faatu, waaye kenn du ñëw taxaw ci bunt bi naan na ngeen yëg ne diw sangam la ñuy tàggee, dañ koy tere. Yonent islaam mas naa lixtikaaf jàkkaam, dégg ay gaa yi jàng ci kaw, mi ngi ci biir xubbaam de, daa dindi rido bi daan ne yee kenn ku ne ci yéen day deel ak boromam, bu kenn ci yéen lor morom ma, bu kenn ci yéen yëkkatee te kàddoom ci kaw kàddu morom ma, kenn ku ne wax ndànk. Kon comme ñi jàng alxuraan sax kenn amul droit ne jàkka ji di yëkkati sa baat ci kaw. Li ngay wax bu fekkee da nga bëgg a béral dee ko dégg yow dong doy na ci. Dégg nga, dañuy tere ci jàkka julli fa julli mbooloo ñaari yoon. Lu mel ne jàkka ji am na ilimaan, waxtu jot ilimaan ñëw na jiite dem, ñeneen ñëw bëgg a jiituwaat, ñi ñu ko may mooy ay gan. Gan ñu dëkk ci dëkk bi moom du romb du jàll, mën nañ ko def, waaye waa dëkk bi, ndax loolu suñ ko defee li muy tekki mooy li taxoon ñuy wut ilimaan day jeex, ndax subaa ñu noonu ñu ne mën nañoo gëstu seen groupe ne ñun nañ bàyyi ba ñuy julli ñu door julli ci jàkk ji, day dem ñaari ilimaan, nit ñi waroon nekk benn soppali ku nekk di tasaaroo, loolu nañ koy tere. Gan ñi nga xam ne nag seen yónni wut yooyu moo waral jàkka yi nga xam ne jàkka yi mbedd la, jàkka yi ne ci kaw yoon nga xam ne amut ilimaan muayyan, moom mbooloo mu ñëw mën nañ faa julli waxtu juróom, mën nañ faa julli julli mbooloo, yooyu terewuñ ko fa. Waaye jàkka yu ne ci biiru dëkk, waa quartier bi ne fa, ñenn ñi di bëgg a nekk ba ñee julli ñu door a julli la ñu bañ. Waaw, jàkk kenn du fa génne ngelaw, ku am aajooy génne ngelaw génnal jàkk ji, waaye nag ci jàkk ji tay ko di fa génne loolu ci ñaawte fi bokk. Dégg nga, jàkk kenn du fa jéggat, ku bëgg sàppe su njëkk da ngay jege. Moo tax ñi yor jàkk it baax na ñuy nos ba nga xam ne buñ may beneen sàppe di sosu te sàppe bu njëkk bi feesut, ndax ñàkk a feesu sàppe ci kanam mooy jur nga seen ab yéer ci kanam jéggat di dem di fa dem. Jéggat nag mooy nga jóge sow jëm penk wala nga jóge penk jëm sow, waaye du jaar ci biir sàppe yi. Loolu li ma taxam la, fekkee sàppe nga romb mu nii dem loolu kenn terewu ko, waaye jaar ci mbaggi nit ñi maa ko mayoo ma jàll jéggi loolu la ñuy tere. Waaye fii de même biir julli bu nit ñi doon li ñuy tuddee kanam ilimaan loolu bokku ci biir sàppe yi nii, nit mën na julli nga jaar fa, kenn terewu ko. Loolu it mat naa bàyyi xel. Dañuy tere it jigéen ju gis baax wala ku yore janaaba mu ne ci biir jàkk sax fa. Masal tey nit ki mënoon naa di i'tikaaf far baax dab ko day génn, waaye du i'tikaaf baax dab ko mu di toog ci jàkka ji. Nit mën naa tëdd jàkka nelaw fa gént war a sangu farat, saa bu yow woon a génn jàkka ji. Bu fekkoon ne daa yore janaaba moom ne ci bitti moom amul droit dugg ci jàkka ji ak janaaba ji, waaye bu mu fi dugg laaboon na da ko faa fekk, kooku na gaaw génn yeewu continuer di fa toog la ñuy bañ. Dégg nga, romb ci kanam aji julli, yonent islaam nee na ku xamoon li koy dal bu rombee ci kanam aji julli dana ko jaral mu taxaw arbain, ñii ne 40 at la wax, ñii ne 40 nawet la wax, arbain daal la waxoon, maa daal da nga taxaw lu yàgg ngir waa ji sëlmal. Loolu nag ñu ngi ci jublu koo xam ne yow am nga foo jaar nga bàyyi ko fa jaar ci kanamam. Kanamu aji julli nag wax yu bari am na ci, waaye li gën a wér mooy li muy occupé buy julli ak biir sujjóot, fi mu teg ay tànkam ak fi mu teg jëxam, loolu mooy xar kanam, mooy kanam aji julli, loolu lañ bañ ko fa jaar. Kon léeg-léeg it ñu taxaw fii nga jaar fële jaaroo ci kanamam, nga xam ne bu doon sujjóot du ko jege. Loolu mooy li gën a lëng ci wax yi, muy kanam aji julli. Foofu moom dañuy bëgg sax yow nga wut dara loo fa samp, boo fa xaas samp dara ka jaar te ginnaaw loolu jaarul sa kanam. Léeg-léeg nag aji julli ji muy am bàkkaar, ndax bu demee taxaw foo xam ne moom mënoon naa dem ba sa simir ba mu bàyyi ko dem taxaw fële, te nit ñi amuñ fenn fuñ jaar fu dul foofa, buñ fa jaaree mooy gàddu bàkkaar. Bu fekkee moom nag fii dong la am fu mën a taxaw, ñeneen ñi am nañ fu mën a jaar, ñoo lànk jaar fii, ñoom ñoo am bàkkaar. Bu fekkee ne loolu amu ci, moom fii dong la mën a taxaw, ñoom it fii dong lañ mën a jaar, Yàlla teggil na bàkkaar ba ñëpp. Kon foofu su ma nee am sutur na ko def, bu defee sutur la wàcc, bu defut sutur te war ko defee nag mooy gàddu bàkkaar bi, ndax waroon na koo samp. Loolu bu tey bokk na ci li ñu war a xam. Dañuy tere jàkka nga génn ci ginnaaw bu ñu noddee te julli wuñ, ñu koy tere. Bàyyi bañ noddu nga ne man damaa jëm barab sàngam, déedéet. Loolu Yàlla woo na la nga wuy si ba noppi di taxawal baat la, loolu dañ koy tere. Jàkka dañuy tere tëj ko ci lu dul lor, maanaam fi ni nii jamono naqari nit ñi tëj jàkka nii, waaye dañ ko war di delloo. Heure boo ñëwee bëgg a julli mën a julli. Léeg-léeg ci tukki nga dem ba romb ci dëkk, ñëw ba ci jàkka ji fekk ñu tëj ko, Loolu bokk na tax ñu di ko tere. Waaye nag jamono ji xam nañ ne bagage soo def ñu sàcc ko, ñu jubal ñu dañoo bari ci buntu boobu, moo tax ñu di ko tëj. Ak bu loolu amee, bu dul loolu jàkk wari su ko, dañ koy dellu bunt yi rek, ndax néegub Yàlla ku ne mën na koo soxla waxtu wu ne, ku dikk rek mën a ubbi julli dem yoonam. Dañuy tere nag di fa julli it ci lu ngànt. Fi ne li jaadu woon ci it ab musalla lay doon, bayal bu yaatu, ndax day mel ne it liñ ci jublu dëgg-dëgg mooy waa dëkk bi daje fa. Ajjuma dañuy jublu waa quartier yi, quartier bi dëkk bépp daje ci jumaa julli. Bu dee jàkka nag mooy koñ bi ñoo fay daje. It nag dëkk bépp ñooy ñëw. Kon day mel ne loolu xëy na ni ñu dëkkee léegi moo tax, waaye fi ne espace bu yaatu doon bayal bu mag, ñëpp daje si fa, loolu moo doon cosaan ci it. Bu nga léegi nag xëy na yooyu amatul fenn daanaka, moo tax nit ñi di jullee ci jumaa. Bu toon loolu dañuy tere di jullee ci jumaa it. It dañ ko bëgg ñu ko jullee ci musalla, dégg nga. Dugg jàkka te yorum jàpp dañ koy sib. Tabbal fa sobe dafa xaraam moom, jël sobe yóbbu ko ci jàkka dafa xaraam. Ba bu njëkk loolu xëy na amatul. Bu njëkk bi ñaan niitoo ay gaz wala ñuy niitoo pétrole, pétrole bu am sobe kenn du ko taal ci jàkk, ñu koy tere. Jàkk kenn du fa rey ay teeñ, kenn du fa rey ay matt, kenn du fa ay fel, ndax yëpp da koy sobel. Jàkka kenn du fa jàngale ay gone, ndax dañ koy taxal xale da ko mu yor ma jàkk. Kon booy jàngale na nga génn ci weranda wala ci bitti, waaye biir jàkka ji moom dajale fa say gone ñu jàng moom dañ koy tere. Ay mag nag mën nañ faa jàng, ay mag mu ka xam nañ war ma jàkk ñoom, waaye xale yu ndaw yi nga xam ne léeg-léeg buñ bëggee faj ay sax def ko fa, moo tax dañuy tere di fa jàng. Lekk ci jàkk Imam Maalik da ko sib, lekk ci jàkk ba mu des xëy na yeneen nawaan yi sëñ Imam Xasan ñoom dikk yi léeg-léeg yóbbaale fa korantu caaf wala yu mel noonu, waaye na nga fexe ne bu fa boxom, bu ko fa boxom, kii boxom, dégg nga. Waaye tàngal ak yooyu moom nga xam ne woyof la, waaye na nga fexe ba këyit bi koy ëmbit bu ko fa bàyyi, dégg nga. Bokk na ca li ñuy tere ci jàkk yi itam tasaare loolu nag rafetal jàkk, rafetal jàkk yi rafetal yëpp yi dañ koy tere. Sidna Omar ba muy digle dane woon nañ na nga fexe ba nit ñi am fu ñu mën a làqatu ba duñ tawte, tàngoor du leen jàpp, waaye na nga moytu xonqal, na nga moytu di mboqal, ndax da ngay fitnaal nit ñi. Léegi nag mel na loolu moom mu ngoog. Xibla bi jàkk ñu di ci bind dara dañ koy tere. Day occupé nañ fi ni ëpp ci nit ñi bu ñuy julli jàkk yi rafet yooyu noonu ci yooyu la ñuy nekk, maanaam rafetal rek la ñuy xool. Moo tax xëy na bu rafetal gi mënta ñàkk wala boog jàpp ne kii la, penku bi nañ ko bàyyi noonu moom. Di fa yóbbu àndu cuuraay dañ koy tere. Mën nañ fee xëy gëttal yooyu rek, waaye ànd cuuraay moom dañ koy tere. Sawara Maalik da ko doon tere. Suufu jàkk kenn du ko yóbbu fenn. Al xadis bi nee na aw xeer boo ko tuxalee ci jàkk yóbbu fenn, xeer wa dalay ñaan Yàlla, ndax yow néew Yàlla bi nga ko génnee di ko yóbbu feneen, ñu bañ loolu. Lépp lu bokk ci jàkka kenn du ko luyee, kenn du ko jaay. Loolu lu mat bàyyi xel la. Léeg-léeg jàkk am ñu changé bunt ya. Jàkk lépp lu aju waqfu la, bu ñu changé bunt yi dañ ko war a def jox jeneen jàkk ji amuti bunt, mais kenn du ko yóbbu këram. Mbaa boog bu ñu koy jaay it na dellusiwaat ci jàkk ji, ndax jëmmi loolu waqfu la. Kon li bën mooy nañ ko delloo ci jàkk joo xam ne soxla na ko. Tapis yi bu ñu koy changé noonu, waaye bu ñu koy changé imaam ñoom jël ko yóbbu seen kër. Waaye liñ bëgg mooy waqfu la, jàkka jee ko moom. Kon lu génne ci jàkka ne delluwaat ci jàkka. Bu jàkka ji amee ba desal wala mu am yu bees yem màggat le, mën na ko jàkka joo xam ne soxla na ko. Loolu it ñu bàyyi ko xel baax a baax. Garab dañuy tere koo jëmati biir jàkka. Tojo iti jàkka wala ay jumtuwaayam kenn ko yóbbu feneen, mooy lu wax. Waaw, lépp lu ñuy changé rek na delluwaat ci jàkka, waaye buñ ko yóbbu ci kër wala def ko di ko jëfandikoo neen. Socc ci biir jàkka dañ koy tere ndax da koy tilimal. Tukki ngir julli ci jàkka dañ koy tere. Day gis borom pëste dañ la sow laa jógee ngir bëggoon a julli si jumaa ji, dañ koy tere. Laa tushaddu rihaal illa ila thalathati masajid. Nit ki bu jógee Dakar wala feneen mën naa ñëw ngir siyaare sëriñam, mën naa ñëw ngir jokk si mbokk, bu ko fi julli fekkee mu julli, waaye tukki ngir julli dañ koy tere. Lu dul ñetti jàkka yi, jàkka yi Makka, jàkka yi Medine ak Masjidul Aqsa dong lañ maye tukki ngir julli fa. Waaye jàkka yu dul yooyu kenn sañ te tukki ngir julli ji fa rek. Loolu bàyyi ko xel. Jàkka yi kenn du ko tabaxee móol it am sobe. Moo tax saa bu ñu tabax jàkk nañ bàyyi xel fi ñuy móol móol yi, buñ ko def foo xam ne gone yi dañ fay gaanuwaay wala yu mel noonu, yooyu mat bàyyi xel la.
Bi ci des it tabax jàkka ci suuf dëkk ci kaw dañ koy tere. Te daal jàkka ci suuf nga koy def dëkk ci kaw, kon kay dëkkal ci suuf tabax jàkka ci kaw. Loolu mbokk yi lenn la ci atte yi nga xam ne yu ñu santaane yu ñu digal la. Xëy na boo amee leen lu may tëjee mooy fàttali nit ñi ne leen taxawaay bu rëy rëy la Sëñ Tuubaa moom ci jàkka, boo xam ne murid yi wala taalib yi war nañ ko bàyyi xel. Ñor gum ko ñoroon ak fonk gum ko fonkoon ak jox gum ko joxoon yitte. Fu mu mas a nekk ci àdduna ci jàkka la jullee, fu mu mas a nekk rek, fu mu mas a nekk. Loolu nag lu mat a bàyyi xel la ci jamono ji nga xam ne ñi dañ ko xaw woyofal ba nga xam ne boo demee ci jàkka ajjuma daal xëy na nit ñi moom jàmbaar lañ ci, waaye yeneen waxtu yi moom gis ci jàkka ji am ñetti sàpp yu fees néew na. Wërtoon demee noonu nag. Ñiy liggéey ak fu ñu mën a nekk jàkka ji leen gën a jege jaadu woon na bu julli jotee ñu dem julli ji fa. Tey nag du yàqal kenn dara. Sëriñ Tuubaa daan wax ne ku julli soxal, ku julli soxal ba yeneen mbir yi sa yeneen mbir yi sottiwut, Yàlla daan la jariñ ci julli ga jariñ la ci yooya. Waaye ku mbir yi soxal ba julli ji woo doo jariñ ci dara. Kon jaaykat bi jàpp ne bu fi julli jee mën naa am ay client ñëw ginnaawam, julli ji woon a gën ci moom, ndax boobaa la mu war a jaay dana ko jaay te dina barkeel. Waaye bu lànkee bañ a julli ji lu mu fi jaay du barkeel. Ci mbir nag bu ci barke jógee jàmm jóg ci. Maa ngi jéglu di taxawlu foofu Imam Hassan. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.